Conduire fekk Sidi Diop oto bi muy dawal amul assurance. Loolu lañ ci jot a dégg. Léegi nag, est-ce que vous trouvez ça normal? Benn artiste, xëy na c'est vrai citoyen la, mais je sais pas, est-ce que nekk citoyen wala nekk artiste war na la permettre ngay dawal sans permis? Wala nekk star, est-ce que war na la dawal permettre ngay dawal oto bu assurance bi jeex? Je sais pas bu dee xam na assurance bi jeex na wala jeexut, je sais pas. Mais de toute façon, bu doon dëkk européen yi la moom, yat bi dina ko dal de. Bu dee dañ koy fayloo mu fay, wala bu dee dañ koy jébbal procureur après ñu avertissement ko, loolu yëpp mën na nekk ci biir. Mais nag il faut tamit gars yi di bañ di foowee seen xel. Man maay Kaliphone wala maay Sidi Diop wala maay Waly wala maay Momadou, damay def lu dul yoon. Loolu moom du dëgg, du yoon. Yoon moom ñëpp ci bokk yam. Yoon ñëpp ci bokk yam. Taalibe bi bu wàccee yoon, nu ko yet bi di dalee, ministre bi bu wàccee yoon, noonu la ko yet bi war a dalee, bu dee dëkk de droit nag. Parce que maa ngi dégg sax ci histoire, am na ay jamono yonanti yi nga xamante ni dañ doon toog gis ku am yax bu rëy, bu tooñee dara du ko si fekk, mais néew di doole bi bu tooñee dara fekk ko si. Ba dégg naa sax dañ leen mujj mbugal. Mais wax dëgg fa Yàlla nag, doomu aadama loo nekk nekk star wala loo nekk nekk kilifa, yoon moom ñépp ko war a respecté. Rawatina nga ne star nga, pour man yaa waroon joxe le bon exemple, sincèrement parler. Bu dee star nga, yaa war a joxe le bon exemple, nga war a sax wëy ne bu benn mbindeef di dawal sans permis, wala bu benn mbindeef di dawal sans otom am assurance wala visite technique. Mais bu dee yow en personne mi war a wëy loolu, mi war a joxe le bon exemple, yaay dem di ko jëfe nag. Xawuma ban Sénégal la nu nekk. Sénégal gi ñu nekk ni nag, kenn ñemeetul wax dëgg. Man Sidi Diop aw ma ak moom benn problème. Ba mu ñëwee fii Paris, gisante nañu, mu kontaane ma lool, ma nuyante ak moom ba defal ko vidéo. Daje nañu hôtel am ak mu kott ma kaf ak man ba ñu def vidéo ba mu génn sama live. Mais maam Abdoul Aziz Sy Dabakh moo doon wax ne yetu dëgg bu jógee, bu naree dal sa baay sax na ko dal, Yàllaa moom dëgg. Mënuñu benn Paate bu defee naka sudul noonu ñu génn wax, benn Sidi Diop bu defee naka sudul noonu ñu ne dañuy noppi. Mais sénégalais yi fu mu ne nii, boo waxee ñu ne la Kaliphone dafa soxor. Loolu la sénégalais di àtte. Du ñu gis ne que lii war nañ ci def tem. Man kenn ëpp ma si Sidi Diop. Woykat la, damay déglu musique am. Ba mu ñëwee Paris, nee naa la vidéo nanu, génn na sama live, wax na ne Kaliphone maa ngi lay remercier, maa ngi lay kontaane. Matar Diop suba teel ba ñu dajee, Kaliphone tu es mon frère, dafa kontaan. Ñoom ñi sekk suba teel, ku ma si dajeel daf may nuyu. Mais ñoom en personne xam nañ ne Kaliphone bu defee débat si lii, du question seytaane wala leneen. Wally Seck sax bu ko defoon ma wax si. Mais sénégalais yi ñoo toll jamono boo xamante ni bu doon Balla Gaye def na benn affaire nga wax si Balla Gaye, ñu saaga sa ndey parce que dañoo bëgg Balla Gaye. Bu Sonko defee benn affaire nga wax si Sonko, ñu saaga sa ndey parce que dañ bëgg Sonko. Sidi Diop it bu defee nga wax, ñu saaga sa ndey. Te nag fii nag, wax dëgg fa Yàlla, waruñu wax si kii ne doo duñu wax si kee. Dama ni fu nu waxee si Momadou rek war nañu wax si Paate. Waaye réew moo xamante ni dañuy tànn si ñan la ñuy wax. Léegi degré nit ñi ñoo egg fi nga xamante ni fàtte nañu dëgg, fàtte nañu waxu Yàlla gi ne dëgg maa ko moom. Booy wax, waxa rek te Yàlla tax. C'est vrai, Sidi Diop star la, kenn yéenewu ko lu ko dal, man de yéenewu ma ko ko. Mais lii ñu ne lañ ko arrêté, bu dee lu am la, dafa juum.
Parce que bu dee Sidi Diop ba fu mu toll nii amul permis de conduire, tegu ko ci yoon. Boo amul permis de conduire, wutal chauffeur mu lay dawalal, parce que danoo teg ay charte te réew dafay dox ci yoon. Du question mën nga dawal rek am nga droit dawal. Faaw nga def examen, am sa permis de conduire bu lay wane ne que am nga droit dawal oto bii. Boo nekkee artiste wala nga nekk musicien wala nga nekk lu mu mënti doon, bul fàtte nag citoyen nga, te benn carte d'identité nga yor. Keneen kii ci mbedd bi di mécanicien yi, beneen carte d'identité la yor. Li mu def nag ba ñu tee ko, yóbbu ko garde à vue, Yàlla na yem foofu. Mais buñ ko jébbalee procureur, procureur moo fa toogal askan wi. Xëy na mu xool ne c'est Sidi Diop, xëy na mu ngi yóbbu musique sénégalaise ci kanam, xëy na c'est un jeune musicien, xëy na di ko yóbbu prison amul sens, xëy na ñu waar ko, ñu waar ko. Loolu it lu am solo la ba léegi. Mais dañuy gis ne que tamit kon suba bu ñu jàppee benn Kaliphone si amul permis, est-ce que dinañu waar Kaliphone? Loolu mooy nag problème bi, parce que tey jii 100 mètres bee boo fa demee, di nga fa fekk ay nit. Lu tax ñu tëj leen kaso? Parce que dañoo dawal amuñu permis. France fii sax, boo fi dawalee amoo permis, dañ lay yóbbu prison. C'est puni par la loi, délit le délit. Parce que oto mën nga ko dawal fekk maîtriser woo ko, oto mën nga ko dawal fekk xamoo ko. Nit ki nag, loo doonul taalibeem, doo doonul sëriñam. Da nga war a dem nga jàngi code de la route, jàng conduite, ñu jox la sa permis de conduire, nga dawal oto fu mu la neexee. Mais nag jàpp ne rek ne artiste la, gendarme wala police bu ma arrêté, gendarme ne: "Eh mon ami copain, eh Wally Seck, eh Sidi Diop, eh Youssou Ndour." Non, loolu du dëgg, du yoon. Yow artiste bi, yow musicien bi, yow ki ñu ne yow tu es influent, ay àdduna dañ lay sopp, dañ lay bég, tu dois d'abord donner le bon exemple. Parce que nit ñi, boo amee 20 personnes yu la bëgg rek, boo ko toog nit koo xam ne ñaari nit sax xamuñu ko, waxuma laa koo xam ne des millions de personnes dañ lay topp, dañ lay béggee. Donc tey bu ñu toogee na contrôle routier am na, arrêté nañu Sidi Diop, amul permis, amul assurance, surtout assurance. Scienceal tey, ñaanuma ko Yàlla, benn oto bu jógeen fële mbëkk otom yàqu, moom noonu la siy toll, otom day perte, assurance du ko fay. Scienceal moom bu dawoon ba dérapé, mu mbëkk kër jàmbur, léegi kër googu kan moo leen di fay? Donc loolu yépp waruñu ko di négliger. Loolu dafa baax si nit ki d'abord, parce que assurance daf fi nekk pour loolu. Mooy jënd nga sa oto, chaque fin du mois lii ngay fay, wala chaque 6 mois lii ngay fay, wala chaque un an lii ngay fay, nga dem nga motaak ñooñu. Ndogal kenn du xam fu muy jóge. Mën nga toog ne maa ngi dawal, ànd naag sama sang-froid, mais xamoo fu la nit di mbëkkee, te nit ki mën na la mbëkk, nga avancer mbëkk keneen, day am. Donc nag je sais pas est-ce que ba léegi mu ngi garde à vue, mais ba si suba woon mu ngi woon gendarmerie, ñu tëj ko foofu. Te loolu rek tey vraiment défaite la. Dëgg fa Yàlla, man de yéenewuma ko ko. Mais tey mu jël temps mu perdre ko à la gendarmerie. Lan la Sidi Diop di def gendarmerie? Demul foofu pour signer contrat, dafa bëgg def concert Pikine wala Thiaroye, mais dañu ko jàpp, dafa dawal oto te amul permis. Du dëgg de, du yoon de. Dafa dawal permis oto te amul assurance. Du dëgg de, du yoon de. Est-ce que du buzz? Non, mais buzz warul mën a jaral nit loolu quand même. Buzz ba ñu lay téye garde à vue, buzz ba ñu lay waxtaane ci réseaux sociaux yi, say morom musicien toog seen kër ak seen wetu jabar, yow nga toog ci ay violon. Même bu ñu nee dañu naan nattu du wees, mais nattu tey doomu aadama moo si dugal loxom. Donc loolu laa bëgg ñu waxtaane première partie. Yéen ñi def demande, dinaa leen jël ñu waxtaane ko. Naka ngeen gisee Sidi Diop arrestation à la gendarmerie? Dañ ko war a libérer wala procureur daf ko war a def comme nu muy def benn Momadou buñ ko jàppee te amul permis wala paate? Je sais pas.
Beneen bi it mu ngi nii, mu ngi nii. Beneen bi, ñii nee nañu dañuy safar 8 heures. Waaw, ñii nee nañu dañuy def safar, mu naan safar 8 heures, astafirullah. Ñii nee nañ dañuy def safar, safar goo xamante ni kenn si ñoom musóoruwul bopp bi, safar goo xamante ni kenn si ñoom teewul xasida wala alxuraan di jàng, safar boo xam ne ñëw def ay soos, nduroowaale ay yére, jël ay njël Sëriñ Tuubaa wala Sëriñ Saaliw wala ku mënti doon di fecc, ñii naan nii, ñii naan nii, ñii naan nii, ñi naan dañ koy sante Maam Borom Tuubaa. Ah, Maam Borom Tuubaa de nee nañu foowul foowluwul. Amel ngeen àq Maam Borom Tuubaa de. Te Sénégal nag boo waxee ñu ne sa yoon nekku si, sunu yoon dina si nekk nag. Moo tax Yàlla sunu borom mbugal yi ñuy mbugal yépp tey si lii lay jóge. Diine du foo, diine du caaxaan, diine du foo, diine du caaxaan. Booy foo foowal, booy diine nga diine, mais munoo méngale diine ak foo. Xoola kële loxom bi nu mu ko defee, mooy yooyu ñuy def nii, naan nii, di dóor seen bopp yi naan nii. Àndut ak bëgg-bëgg Maam Borom Touba. Maam Borom Touba ay jamonoom fekkee wuñ ko, mais ci histoire gisuñu fuñ ne Maam Borom Touba fecc na. Déedéet, subhanallah, gisuñu ko. Dañu wax Maam Borom Touba dafa doon jaamu boromam, dafa ne fu yonent bi teg tànkam moom dina fa jéem a teg tànkam, day roy yonent bi. Kon kooku feccul, foowul, mbapatul, tëbul, alxuraan la doon jàng di wéetal boromam. Fu mu doon gis ay nit yu jàngul diine mu jéem leen jàngal diine. Loolu lañu xamoon ci Maam Borom Touba. Ay doomam it ñëw si loolu lañ ko doon. Amul benn vidéo bu ngeen di génnee Sëñ Muntaxa Mbàkke fecc. Amul benn vidéo bu ngeen génnee Sëriñ Saalihu Mbàkke fecc. Amul benn vidéo fu ngeen di génnee Sëñ Muntaxa, Sëñ Murtala Mbàkke fecc. Kon yéen seen fecc yi fu ngeen ko jële? Seen fecc yi fu ngeen ko jële? Ak lu mu wundu? Safar la nu wax, waajal màggal gi na sell, muurul, solal sa yére jot, jënd jël sa ginaar ak sa xar ak sa nag ak loo am, nga ñëw woo ay jàngkat ñu ñëw ñu toog ñu jàng. Yow bu dee mënoo jàng, tàllalal sa loxo gi rek ne amin. Boo mënut loolu nga xelli café Touba nga jox ñii di jàng, wala di andi ndox di jox ñii di jàng. Waaye defatuñu loolu de. Ay tente lañu def, ay bâche, xool micro fu mu gën a foore, xool ndënd fu mu gën a neexee, ñëw di defante. Ku si gën a gudd gerefaas nag xeeb ko. Diine àndut ak gerefaas, diine àndut ak bañ a musóor sa bopp. Pour vous dire vrai daal, maanaam tànn beer sax a gënoon li ngeen doon def. Tànn beer, organiser tànn beer si ngeen doon ëpp yool que li ngeen di def, parce que da ngeen ne da ngeen doon woote diine, woote diine boo xamante ni doo si am Yàlla, doo si am yonenti. Ñëw di fecc, xool leen loxo yi, position yi, rëmtam bitam yaa astugay, xoola bopp nee ni. Kan moo fi muuru si jigéen ñi? Kan moo fi teg greffage kol si bopp bi? Sénégal gii leen toll. Moo tax musiba ak balaay di jóge fu ne nag di ñu dal. Fu mu ne nii lii boo demee Amérique doo ko fa fekk, boo demee France doo ko fa fekk, boo demee Canada doo ko fa fekk, parce que ñooñu ñan lañu am seen abbé yi.
Bu ñu solee seen yëre yu weex, dañuy jub xoj taxaw ñaan lu ñuy ñaan ci seen ki ñu gëm, seen Yeesu Krista wala leneen. Mais Sénégal ngay gis ñu naan diine, ñuy ren tëmbitam yaa Astu Gay. Boo waxee ñu naan ay dañuy dukat. Dukat bokkul ci diine. Dukat bokkul ci diine. Fecc bokkul ci diine. Mën nga nekk nag doomu aadama, heure fecc bu jotee nga fecc, même bu dee sax baaxut. Mais mënoo ne diine ngay woote, dañuy waajal safar. Safar bi mooy maam borom Tuubaa la ñuy bëgg defaral li nga xamante ni mooy màggalam bi ñu koy waaj. Fu greffage baaxee nga dem nga jëndi, fu xeesal xeesaloo nga dem puudaru ko ba weex tàll mel ni dëmm, ñëw toog nga bëgg naan way borom bés bi dinañu fay. Maam borom Tuubaa du la fay si lii dara, Yàlla du la fay si lii dara, yonent bi du la fay lii dara, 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 dara. Donc changeons nos comportements. Sénégal nag neexut a waxee, dëkk boo xamante ni lu waay neex def. Ñii tey fu ñu toogoon foofu, wallahi wal azim, police wala gendarmerie woon fekk foofu. Moo tax gis nga terroriste yi, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba bu ñu mës a dugg Sénégal. Boo déggee ñu ne terrorisme, dëkk yi ko am yépp lu mel nii la ñuy xeex. Dañuy naan diine warul am font, diine warul am folklore. Dëkk yi ko amoon yépp, fu ñu ñëw fekk foofu, da leen di jaral takk lu bon, rey ñi fa nekk, deewaale. Bés bu ñu duggoon Sénégal, Sénégal du des ñaari nit. Ndax caaxaan bu sénégalais nekkee léegi, nu ñu jëlee diine gi def ko seen yëfu bopp. Yàlla ji amu fa avocat, amu fa juge. Lu waay neex wax ci Yàlla ji, lu waay neex def ci yonentem bi, dara. Sénégal bi ñu naan dëkk 95% de jullit. Moo tax dëkk boo xamante ni dafa waroon nekk dëkk bu tarkalla, dëkk boobu mën nañ ne mu ngi gën a commencé dellu ci dëkk Afrique yépp, Sénégal. Te bu ñu moytuwul, musiba bi nar a dal Sénégal, ñaanuñu ko sunu borom. Yàlla dimbali nañu ñu am la gazé xorom. Xorom Mali ngi noonu, jege leen Mali amul xorom. Xorom, xorom bi ngeen def seen cini, Mali bu ko defee si cinam rek, Sénégal la jóge. Kaolack, Fatick amuñu xorom. Laaj leen ñii dëkk Mali ak ñii di dem Mali, nee leen Kaliphone nee na Mali amuñu xorom. Dinañ leen di dëgg la, Mali amuñu xorom. Kon dëkk bu amul xorom, yow nga am xorom, am poobar, am kaani, am cube Maggi, déeta waaye nga am loo xamante ni nee nañ la mooy pétrole, mooy gaz. Te dëkk yi amoon pétrole ak gaz yëpp, bu ñu nattee Sénégal gii fu mu toll, ëpp na dëkk yooyu yëpp doole ci pétrole ak gaz. Ndaw ñi war a toog concentré wu pour xoolaat seen dëkk boobu tey nan la ñuy def ba pétrole beeg gaz bi bu ñëwee, ndaw ñi jootuñu jël gaal, ñii ñëw sax bitim réew, dañuy organiser wu ñibbi ndànk seen dëkk, ne suñu dëkk am na pétrole ak gaz. Ndaw ñooñu ñoo nekk ci ay futilité, ci ay ñàkk fayda yu amul bopp, yu amul genn. Du matin au soir doo dugg benn live ba gis fa mën nga fa jàng benn 2 minutes live bi li laa si jëlee comme njàng amut. Bu ñu andilee tey Ouzin Keita, suba ñu andil ñu ñoom Fatou Ndiaye ak ay Binet ak xaw ma yu kenn xamut, ay nit yoo xamante ni boo xoolee si Google doo gis lii la ñu apporter Sénégal, je sais pas. Mais si ñoom la ñuy jël tey concentré wu di bàyyi xel. Te jamono jii ñu ngi gis ay nit yi nga xamante ni jàng nañu ba yenu këyit, ñu ngi université Cheikh Anta Diop, ubbi nañu compte TikTok di si wax lu am solo pour phosphate, luy phosphate, calcaire, luy calcaire, tamaate naka nga koy jëmbatee, soble naka nga koy jëmbatee, ceeb bi naka lañ ko bëgg jëmbatee. Ñu ngi si TikTok bi, mais ñaari nit duñ leen seetaan. Ay étudiants yu jàng qualifié, jàngi sax ba Chine, jàngi ba Japon, am xam-xam, maîtrise lépp, ñu ngi def ay live ci TikTok bi. Boo leen rombee da nga leen di yërëm. Trois personnes, quatre personnes fay nekk, ñu naan c'est-à-dire autosuffisance alimentaire bi, bu ñu doon defee nii, defee nii, léegi léegi ñu am béy dunde. Nit ñi duñu déglu loolu, duñu seetaan loolu, amuñu jot bi. Jamono jooju ay mécaniciens ñu ngi Sénégal jàng métier bi ba tey dañuy ubbi oto, tas moteur ba, boolewaat moteur bi, Dugalaat ko ci oto bi, accéléré ko, dawal ko ba ginnaaw Tambacounda. Ñu ngi def live, kenn du dugg di seetaan naan waaw, tubaab bi ñoo defar moteur bi, yow fekkee wu fu ñu ko defaree, nga jékki-jékki moteur bi nga xar ko, après nga defaat ko nii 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 te juumoo fenn. Xel yooyu ñu ngi Sénégal, mais kenn du leen déglu. Maçon yi ñu ngi tabax ay immeuble, ay immeuble, ay château. Maçon yi te ay boy ndaw lañu, nekk ay ingénieur. Ñu ngi ci TikTok bi, da ngay dégg ñuy waxtaan naan fii boo tabaxee ba sa première terrasse nii nga war a kuulee, nee nga war a kuulee, mais doo am cinq personnes yu leen déglu. Jamono jii am na feebar bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw buy waaj a tukkil àdduna bu xew. Feebar bu garaaw. Mauritanie am na ci benn, te Mauritanie ak Sénégal nii la def. Ñu waroon di live naan attention, feebar bi de bés bu duggee Sénégal àdduna mën na tukki. Gisoo kenn live si, amuñu jot bi, waxuñu si. Nee naa leen Bargny, Caaroy, Jàmmagën, Tëngéej, ñoom Kër Mbay Faal, Tëngéej, Bargny, ndox bi avancé na ba nangu na ay kër Bargny. Am na ñoo xam ne tey amuñu fu ñu fanaan, ndox bi, l'avancée de la mer. Te pourtant am na ñuy live di naan changement climatique, climat bi buy changer ndox bi day nangu, kon préparez-vous nii, mais kenn du leen déglu, fësaluñ leen, bàyyiwuñ leen xel. Fu mu ne nii am na ñoo xam te Bargny amuñu fu nu fanaan tey, ndox bi jël na seeni kër, mais kenn defu ci débat. Am na barki démb loo xamante ni am nañ ko Sénégal. Mooy lan? Li ñu am Sénégal barki démb, nga xam ne dëkk yi nekk Afrique yépp amul benn dëkk bu ko am. Li ñu am Sénégal, y a 4 jours, 5 jours, nga jékki-jékki ñu wax ko sax ci télé tubaab bi, te tubaab bi ñu ne Sénégal am na satellite. Tubaab bi ñu ngi koy waxtaane. Gisoo ci TikTok bi kenn teg satellite ne Sénégal satellite bi pour lii la. Kenn waxu ci, kenn débat wu ci, intéressé wu leen, lijjantiwuñu, xamuñu luy satellite. Te satellite boobu tey ay milliards lañ ci def pour Sénégalais am satellite. Mali amul satellite, Guinée amul satellite, Mauritanie amul satellite, dëkk yi wu ñu wër yëpp amuñu satellite. Ñun Sénégal am nañu satellite, mais gisoo benn live TikTok ñu toog naan way satellite bi lii lay njëriñ, bu musiba naree am satellite bee ji jékki-jékki wax ñu musiba ngi am, ainsi de suite, ainsi de suite. Xamuñu si dara, kenn waxu si. Déetawaay sax inondation bu métti mu ngi am Touba, ñu bari ñu ngi si ay jafe-jafe, nekk ci biir ndox mi, màggal dans une semaine. Ñu waroon xool yan solution lañu war a mën a trouver fii ak màggal ndox mi jeex Touba. Kenn waxu si kenn. Accident yi moom damaa jëlale moom. Accident yi am un mois yi, 2 mois yi si ginnaaw, yaa on parle de vingtaine de bakkan yu perte ba cent ans, excusez-moi, centaine de bakkan. Accident yi ci tëli yi démb on nous parle de sept nit dee nañu. Barki démb on nous parle de famille lëmb yu demoon jaale ji ñëwaat dee nañu, mais kenn deful une minute de silence, waxtaanuñ ci, lijjantiwuñu loolu. Mel ni ay xar yi dee. Xar sax bu dee woon Europe da ngay gis ñu ne non, pourquoi, pour lan, pour lan, pour lan, pourquoi, pourquoi les animaux dee, pour lan, lu xew, nañu ubbi enquête. Waxtaanuñ ci, lijjantiwuñu. Ñu waroon def ay thème ne accident yi, man def naa ko, sama yeneen morom waroon ko def, ñu sensibiliser nit ñi ne chauffeur yi daw leen ndànk, ñuy def débat. Mais Sénégalais bëgguñu loolu, comme ni ma ko waxee sànq rek, yu ñàkk fayda rek la ñu bëgg. Ay kii day xeesal, kee day ñuulal, kee góor jigéen la, kee dëmm la, kee slip bi mu sol, kee yére bu mu sol, kee kanam bi, patati patata. Après loolu yëpp tey bu ñu xamee kii góor jigéen la wala kii slip bu mu sol wala kii xeesal bi, après yëpp bu ñu ko dajalee, après lan lay changer si sunu Sénégal? Lan Lan lay changer sunu Sénégal? Lan? Sénégal bi nga xam ne dañoo ne réew ndaw yee ko war a yore ëllëg. Sunu maam yi def nañ lu ñu doon def ba ñu am sunu Sénégal. Sunu papa yi def lu ñu def ba ñu am sunu freedom, ñun ba judd ba fekk sunu Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun doom yi, ñun sëti, ñu waroon téye sunu Sénégal gi, kenn bañ ñu ko yàqal ci àdduna. Ñu waroon na toog ne sunu Sénégal gi moo gën dëkk yi nekk ci Afrique yépp. Léegi sax ñu mel ni dëkk yi mel ni Europe. Ndaw yooyu tey ñoo nekk ci TikTok bi, fu ñuy waxee ay waxu taat, ñoo fay ñëw fees fa dell, toog di xoole, di tapoter. Bu ñu jógee ci ay bébé Eva, ñu ngi ñëw ci ay xawma faatoo, ay binet ak non, laisse tomber. La jeunesse de mon pays. Eh waay, Yàlla bu dimbaliwul Sénégalais yi, ay fiñ jëm, ay fiñ jëm. Ñoom lijjantiwuñu seen gouvernement. Ñoom xamuñu tey même port bi ñuy wax am na ñu ñu dàq ak dàquñu, xamuñu lu xew. Université xamuñu ñaata nit a fay jàngee. Hôpitaux yi xamuñu ñaata nit ay dee par, xamuñu, lijjantiwuñu loolu. Ñoom daal lu ñu lijjanti, gars yi, le motif yi ku ko am dama ko partagé. Gars yi, Mame Ndiaye Savon la ñuy liveal fee. Am ñuy taxaw naan way Mame Ndiaye Savon gën seen ndey, gën seen baay. Kee jóge fële naan bébé Eva moo gën a rafet, c'est-à-dire dañ ko soxore parce que xeesaayam. Kële jóge fële naan Fatou Ndiaye ñuulaayam bi moo tax Binet dafa soxor, dafa bon. Ay wax yoo xam ne amul bopp, amul genn. 26K si ay waxu jàmbur. 26K, kan moo am 26K? Subhanallah, tu vois, 26K. Mbala kële jóge fale, xaw ma miis, xaw ma lan. Sénégalais toog foofu, sama jëkkër raqam moo ma foon, nijaayam moo ma biisu en 26K. Barki yonent Yàlla Muhammad, pour vous dire, seetaanu ma ko sax. Bu fekkee seetaan naa ko, Yàlla bu ma njëriñ sama àdduna ak lu ci biir. Billahi, nii laay rombe ñuy wax ma romb, du ma fa def 2 secondes sur le Saint Coran. Bu fekkee maa ngi leen di déglu, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad, aw ma jot bi. Yéen a ma wax sax 26K, tu vois, 26K. Après léegi 26K bi léegi après lan la changé ci Sénégal, s'il vous plaît, démb wala tey wala suba? Subhanallah, eh waay Samba, ndeysaan, ndeysaan, subhanallah, eh waay Samba. Jamono boobu bu Iran ndaw di naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, du am 10 personnes. Bu oustaz Alioune Sall di naan màggal gi maam borom Touba nii la ko bëggee, du am trois personnes. Ah yeah, moo tax ndeysaan dugg leen sama compte TikTok, xool vidéo yi ba fa defoon yu bëri, j'ai tout supprimé. Maa ngi desale quatre vidéos. Sànq sax dama dem bay supprimer quatre yi, dese benn. 12 millions de cœurs. Ndeysaan, Sénégal googu lañ toll. Sénégal bu ne bëgg na way, dañu war a mel ni France, dañu war a mel ni Amérique, dañu war a mel ni nii. Fuñ koy, on ne parle pas des choses intéressantes. Ñépp ñëw ubbi seen bët yi toog foofu te xamuñu kuy def bàkkaar ak kuy seetaan bàkkaar ba ak kuy déglu borom bàkkaar yi, ak bu dee ustaas yi waxee ñoom ñépp bokk bàkkaar bi. Kaliphone a ngi fii di saaga, ku koy déglu, kuy jottali déglu yeeg yéen ñëpp a yem. Waxuñu fi Yàlla nee na, waxuñu fi yonent bi nee na, waxuñu fi business, waxuñu fi avancement du pays. Ay waxu dof la ñuy wax, nit ñi ñëw toog fii di déglu. C'est du jamais vu. Sénégal googu lañ toll. Sénégal googu lañ toll. Ah, Yàlla na Yàlla dimbali ñëpp. Toll nañu jamono bi nga xamante ni lu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh doon wax, sauve qui peut, sauve qui peut. Nga bañati wax ci waxu sénégalais yi, nga seetaan leen, nga toppatoo rek sa doom, sa jabar, nga seetaan leen. Ñoo moom seen connexion, nañ ko yóbbu ba yowmal xiyaam. Ku ñu neex seetaan, man de duma ne bul seetaan kenn, seetaan leen ba kiliko. Après ngeen ñëw ne li ma seetaan après lan la changé sama vie, lu ma si gagné, lu dul ay duma yiñ la nar a réserver ëllëg. Amul sens. Jamono jooju boo demee si live, ma ne la booy yi fii France, souvent booy déglu seen live, il parle de choses importantes, sociales, di naan kii dafa am mbokk bu nekk Afrique, dafa feebar, na ko nit ñi di dimbalee. Loolu moo waroon mérité 26 000 cas.
Naan am na ku lompoñ Caaroy, na ku ne joxe 100 dërëm. Geste, 1 million de personnes nekk foofu. Geste boobu tey, ku toogoon ci live bi, am nga Yàlla, am nga yonenti, ndax sauvé nga bakkan wala sauvé nga nit ku nekkoon ci métit. Mais déedéet, bu ñu defal nit ket ndimbal te Yàlla tax, wala bu ñuy wax nit ku feebar, wala di expliquer des solutions pour affaire, personne, kenn, tous